Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Cheikh Ahmadou Bamba, def leen nii nu magal Xadimu Rasuul.
Mbokki Diourbel la belle, Chez Milka la leen bugg a baaxee. Chez Milka boulangerie la bu ànd ak pâtisserie. Chez Milka aussi am na fast food. Chez Milka mi ngi Grand Diourbel, jàkkaarloo ak pharmacie centrale. Téléphone am 33 971 55 81, 77 321 45 45. Ngeen laajte Malick Seck, baax maanu mën a masla. Chez Milka am na pain traditionnel, am pain baguette ci côté boulangerie bi. Boo demee ci côté viennoiserie bi, am na pain coco, pain choco, am na dakaroise, am na pain raisin, brioche ak croissant. Chez Milka ci wàllu pâtisserie bi, mën ngeen fa am cake, mën ngeen fa am gâteau anniversaire, mocha, cake marbré, gâteau aux fruits, gâteau ananas. Chez Milka am na fast food, ngeen mën fa amee shawarma simple wala shawarma royal, hamburger simple ak hamburger royal aussi am na chez Milka. Chez Milka am na fataya, am na pizza, am na sandwich. Chez Milka am na poulet, am na steak, am na brochette.
Chez Milka moo leen di may seen émission Fëlfëlaale. Chez Milka, votre satisfaction est notre priorité.
Dig nga nu reer nun sa murid yi jébbulu.